Day fiire Xadi ak Soko. Te man xaw ma kuy Xadi. Xaw ma ko. Ak ma suul sama nday bi ma dese, xaw ma Xadi boobu muy wax, sequma ak moom dara. Man Espagne ba mu daj, barki yaa Rasulallah, amul benn jigéen bu si ne seq naa ak moom dara lu ñaaw. Amul. Waaw, man su ma duggee sama laay damay ruube fëlaale sànne ko, mais su ma wàccee sama direct rek, beneen caractère laa yor man. Man père de famille laa, man mii ngay gis responsable laa. Yow yor nga sama numéro. Wax laa, yaa ngi gis samay statut, man samay ruube laa yor. Léegi ci biir wax jooju, Cheikh Baye Fall ne ñaari xale yooyu, benn xale bu góor moo leen dëkkal ba pare di leen jabaroo. Kenn ki mooy aawa. Defe naa yow yaay aawa. Xadi la wax mooy ñaareel. Ba pare mu ne kenn ki am na jëkkër. Xadi ci boppam moo am jëkkër ba noppi dem bokk ak far ki nga xamante ni mooy maanaam bébé Mariama Diouf, muy yow mii di sama doom. Ma ñëw di ko laaj. Ci la pëtëxal ne ma ki nga xamante ni moom mooy keneen ki, beneen gel bi sax, jëkkëram da koy fii rek Soko. Te man yëguma, xanaa siw du jàmm borom. Léegi nag nga ñëw tey pour leeral sa diggante yaag Cheikh Baye Fall, parce que man mii dof ma jënd jàpp ma. Gis naa Cheikh Baye Fall jóge Almeria ñëw ba Murcia fekk si la, ngeen bokk kër di fanaan, ngeen bokk kër. Waaw, mu seet si la yow. Ma bëggoon a xam sa relation ak Cheikh Baye Fall lan la, ak lan moo ko metti jamono jii ba li ngeen doon dund ci sutura mu ñëw di ko wax ci kaw public bi.
Soko.
Ba pare man dama ko wax ne ko yow booy bi sa gel la. Munuma non, chaque jour dama ko daan wax loolu. Parce que man dofuma jën a jàpp, man duma jóge fii dem ba dëkk ak dëkk seeti jigéen ba noppi naan sama xarit la, sama fans la. Munuma non, xam nga sama fans la, dama ñëw ñu may songoog yooyu noonu quoi. Léegi dama bëggoon xam entre Cheikh Baye Fall ak Mariam Diouf, Mariama Diouf, ñoom ñaar lan moo leen boole woon? Far la woon wala xaritoo gu dëggu wala fans gu dëggu? Parce que Cheikh, bul fàtte ni am na jabar. Lépp loo koy waxal fii nga doon lu doon dëgg, nga doon dëgg. Dëgg rek laa soxla. Cheikh sama man sama frère la. Waaw, man du ma yàq Cheikh mukk. Sama frère la, ak lu ma mën a def je le pardonne. Mais nag dëgg bi la Sénégalais yi soxla xam jamono bi.
Soko, maag Cheikh Baye Fall de damaa jékki-jékki gars yi di ma envoyé yow sa vidéo bi nga ma tafee. Ma daa dugg sa compte, ma daal di bind message, tontu woo ma ndax xamoo woon kan la. Ñu envoyé woon Cheikh Baye Fall vidéo bu ma tafee, envoyé ma ko message nag. Yaa ngi dégg? Mu daa demee envoyé message par TikTok na ma ça va, ma ne ko ça va bien. Mu ne ma naka mu, ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ma foo nekk, ma ne ko Murcia.
Kon moom moo la njëkk a contacté bi ngeen di xamante wala yow yaa ko contacté?
Moo ma contacté, moo ne ma jox ma sa numéro.
Kon Cheikh Baye Fall day wër di laaj numéro jigéen ñi.
Barki Serigne Touba Mbacke, ak nu may ut ci Espagne bi, Yàlla bu ma ko am. Moo
Mais yow defal naa waa léegi, defal naa léegi, yow ak Soko seen xamante fan la jógee? Soko moo la njëkk a envoyé message wala yow yaa ko njëkk a envoyé message?
Cheikh Baye Fall.
Non, man sama bopp laay leeral ba pare. Ndax
waaw, dama lay leeral. Cheikh Baye Fall moo taal, taxawal, Cheikh Baye Fall moo taal live fam ne la Soko xam nga kii.
Waaw.
Ma ne ko non, ma ne la man nga tafoon sama photo. Voilà, man nga tafoon sama photo ci TikTok bi, envoyé naa la message mais tontu woo ma.
Loolu am na.
Nga ne ma waa baax na, waxtaan ak man waxtaan yi dëggu, ma dégg ko.
Non, may ma tuuti, cas bi mënuñu ko bàyyi de. Gars yi, man mii du dama soxore Seex wala ma ñaane ko. Su ma paree nii sama xarit la, sama rakk la. Seex ak sama rakk ñoo naan
duma wàcc, damay setal sama der bi.
Kii jigéen la, dafa war a setal deram.
Voilà.
Yéen a ngi dégg, noonu la cas bi demee. Parce que tey jigéen ak loo mën a séq ak moom, maanaam da nga war a am sutura. Góor loo mën a séq ak moom aussi da nga war a am sutura. Waaye bu kenn waxee rek faw kenn nañ ci des dina tontu. Parce que day bëgg setal deram, parce que même bu amul jëkkër bëgg na am jëkkër ëllëg. Parce que Cheikh dafa ni gel bi ci boppam, gel bi dafa am keneen, beneen gel bu ñu naan Xadi, ñoom ñaar la benn góor di fii ci Espagne di leen tëddee. Voilà, te gel bi man du ma wax de, moom mooy wax, man damay noppi.
Soko.
Waaw.
Après si laa ne ko Cheikh Baye Fall ba mu ne ma naam, ma ne ko jox ma numéro Soko.
Mu tànkam tu, mu tànkal la tuma xaw ma tànkam tu xawma.
Luy tànqalam tu? Ah, da nga ni ko jox ma numéro Soko, mu tànqam lu.
Mu tànkam lu si.
Mu tànqam lu la, bëggu laa jox numéro Soko.
Voilà. Ma envoyé war ko message, ma ne ko jox ma numéro Soko, mu tànkam lu ma. Après ma ne ko jox ma numéro Soko, mu jox ma ko. Ma dugg sa live, capturé ko, daal di dugal statut ne sama waaj, mu ne ma moytu Soko.
Ah, Cheikh sama rakk la, yow bul wax loolu.
Barki Serigne Touba Mbacke. Serigne Touba laa la waata ak sama bakkan yaay. Billahi wallahi taalaahi.
Non, Cheikh day wax loolu ci man.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Non, Cheikh day wax ne daf ma bëgg chaque jour. Mu ne ma papa, mu ne ma frère.
Moytul Soko buñ la fi tafee. Mu ne ma moytul Soko buñ la fi tafee.
Ah.
Ma ne ko man du ma def luñ may tafee, man kenn du ma taf. Tey nag sama bis moo ñëw.
Moo la taf de di wax ak yow.
Voilà, moo tax man di nga Soko, man su ma doon def lu bon sax sama biir fi privé kenn du ko xam.
Wallaay dëgg la, man de man de.
Ndax ëllëg fuñ lay tafee moo xam ak fuñ lay yàqee ak fu ñu xuloo ak yow di la yàq.
Waaw.
Man Cheikh Baye Fall moo ma envoyé message na ma jox ma sa numéro, damay ñëw Murcia. Ma ne ko ah, fooy ñëw ci Murcia? Mu ne ma xaw ma ban dëkk. Ma ne ko ah, loolu baax na. Mu jël sama numéro woo ma appel vidéo.
Ah, Cheikh du woote appel vidéo de.
Barki. Yor naa sa numéro, yor naa sa numéro.
Cheikh dafa am jabar Sénégal. Jabaram
Yor naa sa numéro, yor naa sa numéro.
Yaa ngi sama numéro.
Vidéo yi ma wax ak Cheikh Baye Fall, appel vidéo yëpp dama koo capturé.
Yónnee ma ko léegi. Yónnee ma ko, xoola, yónnee ma ko. Vocal naa la Xoola, maa ngi lay vocal nii, xoolal, yow laay vocal nii, yónnee ma ko.
fii day dagg. Xoolal, su ma génnee fii day dagg. Xanaa ma génn ma duggaat.
Ay ay ay, bul génne duggaat, boo génnee est-ce que di nga gaaw a duggaat? Ma ni.
Naam.
Yo ngir Yàlla yónnee ma vidéo yi ma xool.
Instant su ma génnee do su mënuma, su ma génnee ne affaire bi day dagg.
Ah, léegi soo génnee affaire bi dagg, nga duggaat, nga fekk nga yónnee ma ko. Comme ça sa der dina gën a set, Sénégalais yi xam ni man gis naa ko, confirmé naa ko. Man moom duma partagé yu bon.
Vidéo bi dugal naa ko statut rek démb, barki démb.
Yow yónnee ma ko rek, demal ñëw. Yónnee ma ko, du ma dugal kenn, yow yónnee ma ko. Laa ilaaha illallah. Lii de ku ma ko xool mooy di ko. Seex mii nga xamante ni jàng alxuraan la xam. Taalibe Seex jëratul kamaal moo tax ma bëgg ko. Allahumma salli ci, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih ma ughliqa wal khatimi lima sabaqa bil haqqi wal hadi siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Léegi Seex a tax man, non, man Seex moo maanaam jëratul kamaal gi man laa ko bëggee man. Bu koy wax ba naan xaxa xadari yi, xaxa xadari yi wa miqdarihi azim, sama yaram day daw. Ndekete Seex da ngay bàyyi sa jabar Sénégal dem seeti jigéen boo xamante ni da nga koo gis ci TikTok bi dong, dem ba siqanteeg moom ay mbir. Non, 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 mon frère, mon frère, daanu nga. Seex, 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 boo siwee da ngay xam da nga siw. Mariama, gaawal nag, yónnee ma ko gaaw. Da ngay sélectionné rek, bul tànn waay, sélectionné rek, yónnee ma ma xool. Laa ilaaha illallah, ko daloo te daa yii ëpp law. Ëpp tëlaw tëlaw law. Ah mais nag gaaw nag. Ah mais non, quand même. Yee, ay dëkk bi yëngu na. Cheikh Baye Fall fii toj na de. Non, fii toj na. Comme ay appel vidéo am na ci, ay appel vidéo. Ah waaye nag góor nga nag Cheikh te Mariama mii nag wax dëgg Yàlla ween yi dafa rëy de. Ay ngande yu seen lay am, seen ween yu ngand la am. Mariama kay xam naa Cheikh da koo gis rek bëggal ko boppam. Mariama mii xanaa dafa am beneen appel xanaa. Mariama gaawal nag, gaawal ci vidéo yi. Yow rek laay déglu, bul jël benn appel, bu la kenn woo nga wuyu, bul wuyu kenn. Yow boo ko yónneewul dañ lay weddi. Yónnee ma preuve yi.
Dañ lay weddi de. Gaawal gaawal, maa ngi coupé kon. Gaawal. Ok. Nopp dalooti na. Allahu akbar. Lu waay di def di nëbbatu, bis dina ñëw mu feeñ. Lu waay di def di ko nëbb, bis dina ñëw nga ni fàng nag, ñu naan waa kii moom la. Bu gaa yi gisul preuve, dégguñu preuve, duñu ko gëm. Mais Mariama, ban intérêt la am dugg ne mook Cheikh Baye Fall dañ doon génn? Wax na ma ko ci WhatsApp bi avant muy ñëw fii. Wax na ma ko. Man kenn du ma fen, man kenn du ma jox kaa di ma fen, bëgguma koy fen. Appel vidéo yi mu doon wax ak Cheikh, Mariama dafa muus ba da ko enregistré, ko enregistré, moom la ma yónnee nii. Non, ay waay Cheikh Baye Fall. Pourtant Cheikh jamono yee passé mu ngi naan gars yi sama locomotive bu génnee di wax quoi affaire yooyu. Waaye ñun ñaar ñooy àndandoo. Ay vidéo ba ñëw na, ñooy àndandoo. Wis sama ndey ay Cheikh. Ah oh ah ah, lii de moom preuve la moom. Oh oh, Cheikh nag sa dunu neexoon na. Ay damaa teen, xool leen, damaa teen, damay bañ verre yi génnee vidéo bi, moo tax ma def nii teen, damaa teen nii di ko seetaan. Ndeysaan. Oh mbëggeel, c'est l'amour. Oh ndeysaan. Ah woo non, vidéo bi yegg si na. Laa ilaaha illallah. Mariama toj nga dëkk bi. Dollil, amaat na beneen, dollil ma beneen, dollil, dollil beneen. Yow benn rek ma jox ko gum di benn moo ñëwagum. Da ngay sélectionné vidéo yëpp nga yónnee ma ko. Man moom damay xool fii rek, mais du ma ko dugal fenn, damay xool nii rek te du ma ko yónnee kenn. Cheikh sama rakk la sax moom kay, jox ma yëpp yi nga yor rek ma seetaan. Ah ah, ëpp telewul la wa. Sélection ba ñëw na, wuy sélection ba ñëw na. Oh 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 oh, Bartaza, Cheikh Bartaza. Xaaral ma dugal ndaw si, dugal ko jot na. Ëpp tëlaw. Woo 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 woo, loo fi wax dinaa ko gëm. Li ma gis nii, loo fi wax ma gëm ko. Laa ilaaha illallah. Ah waaw, yàlla baax na. Ah Sénégal nii lañ koy bàyyi. Ah yàlla baax na. Si te Mariama Diouf, ñëwal gaaw, ñëwal ñu àggali waxtaan wi. Laa ilaaha illallah. Mariama ñëwal, ñëwal, maa ngi lay xaar, ñëwal. Gis nga yow yaa ngi bëgg miin sama kër gi de yow. Ma ni yow yaa ngi bëgg miin sama kër gi de.
Oui, Cheikh.
Bu ma ni Cheikh, bu ma ni suux, dama ni la yaa ngi bëgg miin sama kër gi.
C'est lan mooy sa problème yow?
Yaa ngi bëgg miin sama kër gi.
Mais nit ki boo ko bëggee danga koy miin.
Xaw ma lan mooy sa problème yow. Xaw ma dañ la yónni ci man, xaw ma.
Non, man kenn yónniwu ma naq métti wax dëgg yàlla. Xaw ma jot boobu sax.
Ah sigam Cheikh Baye Fall moo daanoo tey.
Yéen ñëppay daal.
Yow wàccal, yow kattuñu la, kenn kattu la, kattoo kenn, amoo problème ak kenn. Léegi wàccal kon, looy dugg fi. Mariama mii mooy borom kaa bi, yow moomoo kaa bi, wàccal ba ñu pare. Da ngay wàcc nag Tima.
Waaw.
Yow laay waxal di.
Waxuma la nga fay micro, nga nokkuwaat ci suuf ba borom kaa bi expliqué ni kaa bi demee, Sénégalais yi déglu, nga doog a yéegaat demandé. Nokkul ci biti. Yaa ngi bëgg a miin sama ëtt bi, Mariama.
Naam.
Mais est-ce que xam nga ni man bu ma gisul woon lii du ma mës a gëm ni Cheikh Baye Fall day doxaan. Góor la quoi, am na droit doxaan, góor la.
Ji nga Soko.
Góor la quoi.
Soko.
Te xam naa ni ni nga ma yónnee vidéo nii, man nga ma yónnee ay audio nii, man xam naa.
Soko.
Parce que ñun buñ la nobee dañuy wax, dañuy wax rek di dem. Ah, ñun buñ nobee moom dañuy wax waaw.
Soko. Soko.
Waaw.
Man Cheikh Baye Fall. Damaa toog maag sama xarit. Ñu maquillage, ñu ne dañuy maquillage defar suñ kanam. Sañse. Ma daal di maquillage ba pare sañse, daal di photo, envoyé photo Cheikh Baye Fall. Cheikh Baye Fall daa dagg live fam. Dama doon live mu woo ma.
Ah.
Na ma booy jekk nga nag ci man de car macha allah. Yaa ngi dégg, man damaa bëgg sax ñu génn maa yow ñu nekk moom Cheikh Baye Fall ci boppam moo ko ah.
Mu am jabar di la wax loolu.
Damay setal sama der, duma ko yàq de, damay setal sama der ndax defuma ak moom du dara lu ñaaw, waaye foog ma setal sama der bi.
Dëgg la. Non, bu leen bind yéen problème ngeen bënd.
Ma ne ko ah, mu na ma waaw, mu na ma xoolal rek.
Yéen ñii di bind Mariama caga la, waru leen ko woowee caga. Ndax Mariama man ci liggéey laa ko xamee, muy liggéey maanaam Almeria. Ma gis ko mu ne ci tool yi, ma jël vidéo am copier ko ne jigéen jii de bépp jigéen bu jaar ci gaal yi war nga ko def référence. Dafa ñëw ba Espagne bokk ak góor ñi tool yi di jaayante. Ma ni jigéen ñi baleen ni ngeen nekkee ci dëkk bi, dem leen ngeen liggéey.
Ba tey moom laa xam instant suñ tamaate jeex na, ma nekk ma nekkaat ci liggéey bi ba tey moom laa xam, man kenn du ma yàq.
Waa très bien. Mais man bi ma la defalee vidéo boobu, bi ma defee vidéo boobu ba pare, ba ma ko defee laa ko fàtte.
Man ku ma nar a yàq ma toog setal sama der.
Def naa ko rek fàtte naa ko, nekk ci leneen. Après Cheikh Baye Fall moo ma ne ma kii maanaam sama xarit la. Ana benn jour sax ma ne ko kii ween yi rëy na de, ween yi neex na ma de. Mun maa yow soko yow kii sama doom la, def ko sa doom. Ma ne ko waa kon sama doom la ma nit. Yow lu ma lay wooyee du bébé.
Voilà.
Yow papa nga may wooyee.
Mu ne la dama lay may Mariama.
Man bébé Mariama laa bind.
Voilà, mu ne la dama lay Mariama, may Mariama, mu continuer duñu filmer ma ak yow.
Maa gënoon xam ni bëgguma may Mariama, te man mii tamit sax dama bëggul woon sax jël Mariama, dama doon ruube noonu rek. Mais Cheikh xamoon naa ne dalaa nopp, moo tax ma doon wax di ko tooñ naan kaan Cheikh sa xale bi weer yi dafa ngand de, di ko tooñ yooyu quoi.
Voilà. Si. Waaye ji nga Seex ak lu mu bon bon sax, ah, waru woon a taal laay fam naan Mariama nii wala diw nii wala diw nii.
Li mu wax dafa ñaaw sax ci yow, benn góor la jël di la tuddee.
Barke Serigne Touba Mbacke, man Seex bu fu ñëpp toogoon sax di yàq sama der, Seex daa war a taal laay fam na Mariama, ah, Mariama nii ak nii ak naa.
Dinaa jël Cheikh soo pare, dinaa ko jël, dina wax fii moom it.
Man ji nga kii ba mu toog ba ma xale bu góor bi ak toos bu mu toogee di waxtaan, dama ne ko Seex ku baax la. Sama càmmañ boobu loolu laa wax Seex. Ñu naan Seex dafa yomb, ma ne leen Seex yombul, Seex am na ñaari doom, mooy am na jabar Sénégal.
Ah.
Lii laa wax, barke Serigne Touba Mbacke. Ba Seex dugg ne man lay jéem a yàq, man nan laa def Seex.
Non mais xaaral, may ma tuuti, may ma tuuti. Xam nga yow nee nga gelu Seex nga woon, daan ngeen génn. Te bi ñuy jiiñ Seex dafa yoom, yow yaa ni Seex yoomul. Góor Yàlla la, am na jabar am ñaari doom.
Ndax am na jabar ba am ñaari doom.
Yow léegi Seex bu yoomee ak bu yoomul, noo def ba xam ne Seex kooy bi yoomul day dëgër?
Voilà. Léegi yow ku yomb dina am doom.
Non, nit mën naa am doom ba pare yoom.
Ah, man daal loolu laa am dégg.
Non non, jamono bi muy am doom mënoon naa dëgër, di kat normal, di daanu normal, di am doom normal. Àddina di dox, mag di ñëw.
Dëgg la.
Yow ñaata góor ñoo fi amoon ay ñaari jabar te dañoo mujjee yoom?
Ah, man daal loolu laa ci xam, ñoom daal dañ la seet daal, mu ne Seex am na jabar ba am ñaari doom, lii laa wax.
Léegi yow nan nga def ba xam ni maanaam yow Seex dafa yoom parce que da nga làmb koy Seex bi wala?
Non, man musuma làmb koy Seex, teew ma koy Seex.
Ah, kon masu leen génn, kon yow da nga yàq deru Seex, kon masu leen génn.
Waaye léegi yow mun naa génn góor di la am ay bagaasam.
Ah, booy génn góor làmboo kooyam looy yow kooy kan ngay làmba yow?
Ah, loolu barke Serigne Fall Mbacke, loolu sama fit mayu ma ko sax, sama loolu sama fit sax mayu ma ko, barke Serigne Touba Mbacke.
Ah Mariama, amul loo may nëbb.
Barke Alxuraani Karim, nee naa la ak Espagne bi ma dugg si fii nii daaw, Yàlla bu ma fi jëriñoo.
D'accord.
Marché musuñu sekk dara.
Léegi Seex bopp kooy bi nan la mel?
Gis musuma koo gis.
Ah,
Gisuma, xaw ma sax pointure Seex nu mu mel.
léegi yéen ñaata temps ngeen génn yéen ñaar?
Ñu naan maa Seex mënuñu génn sax matul weer.
Matul weer.
Matul weer.
Seex damaa doxal rek 2 fan 3 fan na ñëw Murcia.
Ah, loo ko wan? Ah waa, xanaa appel vidéo yi ñoo neex, appel vidéo yi la.
Non, dama daa woo appel ñuy waxtaan.
Ay vidéo yi, waaw.
Soko dama lay expliquer maag Seex fan lañ xamante ak Seex lan moo tax
Bi ma war a noppi sax man di la déglu nga wax ma histoire ba mu jeex.
Voilà, léegi danga may déglu.
Vas-y, jëlal kàddu Très bien.
Ma wax histoire ba mu jeex. Ma envoyé ko photo yi, mu woo ma, dagg laay fa, mu woo ma na ma su ma laay fa ba pare naa la woo ñu gën a waxtaan. Mu jël photo yooyu noonu dugal ko statut, daal di may woowaat ne ma sama gars yi nee na ma jël la, yow da ngaa jekk si man.
Ah.
Ma ne ko loolu nañ ci waxtaanaat. Mu doxaan ma 2 fan ba ca ñetteelu fan bi nag maa moom ñu commencé génn. Mu ne ma dama lay seet si Murcia, foo ne ci Murcia? Ma ne ko kër Père Jibril. Mu xam Père Jibril. Jour ba nga ko woowee mu ne Père Jibril la seet si. Xam nga ko Père Jibril taxawoo ko woon a jug ndax xamante naa Père Jibril lu yàgg. Man maa ngi soo dem kër Père Jibril, mu ñëw kër Père Jibril seetli ma ko kan la seet si.
Xanaa Mariama.
Voilà, ma dem Père Jibril jox ma xaalis, ma dem jëndi ko ñaari yeeru xar, toggal ko ba mu neex, ngoon sa ñu defar pizza.
Bébé, defal nànk, bébé, xaaral, bébé, foofu daf ma rëcc.
Yeeru xar yaa ngi ni, mun naa la ko envoyé.
Ah, yónnee ma xar yi ma xool ñaari xar yi nga toggal Seex.
Yeelu ay yeelu xar laa ko jëndal.
Ah, ay yeel.
Ay yeel.
Yeelu xar Nee
Tànk xar. Tànk.
Ah, Seex lekk na fi ay yeel.
Ñaari tànku xar lañ jënd, ñaari tànk yu ngand moom lañ jënd, dugal ko ci four bi, lakkal ko ba mu ñor, defal ko pomme de terre ak sauce.
Xanaa da ngeen doon sëy Da ngeen doon sëy yéen, génnu leen, da ngeen doon sëy.
Ma defal ko ba mu neex, yaa ngi dégg.
Waaw.
Guddi ñu daal di man ak sama xarit bu jigéen bi boobu tamit, sama xarit bu jigéen bi sax ba muy laaj ak sama xarit bu jigéen bi sax capturé naa ko.
Yónnee ma preuve yi.
Voilà. Ma daal ñu dem ci jardin si nga ñu woo ñu wax noonu te laa ne ko jox ma numéro sa ko muy fiire ak yow.
Daa xam ne man ween yu mag rek laa bëgg.
Voilà.
Te yow say ween Daa rëy.
Ñu toog semaine, ñu toog semaine. Ñu toog semaine, ma am fi copain si diggante bi.
Oh Cheikh, man ngay fii rek Mariama yow.
Ma jël sama copain di ko dugal isatu, mu ne ma kii léegi kii la. Ma ne ko waaw, man ci boppam ragalu ma lool de.
Mais lan moo tax nga bàyyante ak Cheikh? Lan moo tax ngeen bàyyante seen diggante? Lan moo tax ngeen bàyyante?
Seex dara taxul ñu bàyyante, daa téye boppam, ma téye sama bopp ba bàyyi jaan, ndax man duma maanaam man far su ma nee man damaa bëgg fu mu toog damay nemmeeku, damay woo.
Non, xam nga nag ñun bu nekkee ci vidéo yi duñ am jot suñu gel yi.
Voilà.
Am jot quoi.
Fu mu ne fu ma toog damay woo, damay nemmeeku. Ma xam ne 2 jours déggante wu fa lañ jaar ba bàyyante, kenn waxu sa morom bàyyi ma, bàyyi naa ba barki démb rek maa ngi koy tooñ ba muy wax ak xale bu jigéen bi muy yàq deram, ba muy wax ak moom, ma ne ko, mu ne ma sëyi leen moo gën. Ma ne ko yow de yaa ma waxoon rek may takk Seex dig ma fi takk.
Ah, juma naa dama tàkk de.
Ba ne ma Mariama, ba mu ne ko naam, mu ne ma dama lay takk, maa yow ñi ànd di xëy, ñaari dof yi liggéey. Comme que Seex tey moo ma ne dof bi liggéey ba pare toogaat di yàqaat sama der, du ma métti, ndax Seex toog na defar sama der ba mu set, kon bu toogee yàq sama der du ma métti. Yaa ngi dégg? Mu ne ma su ma amee kay dama lay takk dem Sénégal, su ma ñëwee ma takk la. Ma ne ko waa baax na.
Ah, takk moo gaaw de. Cheikh de gaaw.
Ma ne ko waa baax na tey nag.
Jour boobu, jour bi mu la waxee loolu, loo ko defal ci jour bi ba mu wax la dinaa la takk? Gars yi ñun bu ñu kontaanee rek dañuy digg takk de.
Barki Serigne Touba Mbacke, sama xarit bu jigéen. Billaahi wallaahi taala, maa Seex ñoo toog nii di waxtaan, mu ne ma moytul.
I
Xoolal te maa moom ñoo bokk benn kër, ñett personne lañ ci kër, xaw ma ñeent. Mu daan ma yaa ngi noonu.
Mun la moytul Cheikh Baye Fall, moytul Cheikh Baye Fall.
Mu ne ma moytul. Ma wax Seex Baye Fall ji nga sama xarit bi ndeysaan daf ma bëgg. Bu doonoon góor ma ne kii damaa nopp, dégg nga, mun naa moytu. Mu ne ma kii lu mu lay fiiree. Sama xarit bi li la xamoon.
Dëgg la.
Mu ne ma moytul. Kon Cheikh Baye Fall tey bu toogee di yàq sama der, Cheikh Baye Fall tagg na ma fu nekk, kon war toog di yàq sama der soo ko.
Mais lan moo indi muy toog di yàq sa der te ngeen doon génn quoi?
Cheikh Baye jàmm lañ sekk, bañ génnee jàmm lañ sekk, ba ma jënd fi ay dàll weer bi ba mu deewee nii, ba mu deewee ba passé, maa jënd ay dàll envoyé ko. Ma ne ko Cheikh Baye Fall daal yi le deux lay ñëw. Xam nga man léegi damay jaay ay dàll fii Espagne.
Ah, da ngay jaay.
Voilà, ma woo.
Da ngaa bàyyi liggéey ci tool yi xanaa?
Non, maa ngi liggéey ci tool yi.
Da nga ko booleeg jaay bi.
Voilà, maa ngi liggéey suppame tubaab bi. Maanaam dama ko booleeg jaay, damay jënd daal jaay ko. Ma ne ko Cheikh Baye Fall naa la indi sama daal nga jaay.
Soo ko indee ma jaay ko bërki démb rek. Kon xale bu góor bi ma ngi kaf, xam nga ñëpp kaf lañ ko jàppee.
Waaw.
Fekk ma ci waañ bi may togg bëkkëro joo yi ñuy yóbbu bu ñuy xëy di liggéey. Ma togg ba ci yaa xale bu góor bi ñëwee xoolal sama ñaari jigéen ñi.
Non, sama ñaari jabar yi.
Non, taxawal rek. Yeggaguma foofu.
Ah d'accord.
Dama lay nettali.
Ah d'accord.
Na xoolal sama ñaari jigéen ñi. Ci la dugg. Sama beneen xarit bi daa dugg toog ci salle bi. Xam nga ñun ñoo dëkk ci kër gi, moom magam moo fi nekk, moom ci salle bi lay fanaan, chaque samedi lay wàcc. Moom dafa génn néegam. Lu magam lu ñu ko ndax fu muy liggéey dafaa jël néeg. Dafa fay 200 euros, mënut a fay 200 euros, di fay fii 150 euros. Mu liyee ñu néeg bi. Néeg bi maak sama xarit bi ñoo ci dëkk. Ñu toog ci salle bi, man may togg bëkkëru joo bu may xëy jël suba. Ndax fu ñuy liggéeyee amul courant. Ci suuf moo ci suuf la ñuy chargé téléphone, bu ñu yéegee ci kaw courant du fa am.
Moo tax maa ngi ko dégg ci laay fam muy wax, nee na maanaam fi muy liggéeyee, fi ngeen dëkkoon yéen amu leen woon courant, amu leen woon.
Dëkkuñu fa de. Dëkkuñu fa de. Ñun dañoo lee suñu kër. Man am naa sama kër Moussa, am naa sama kër, luyee naa nit maanaam fu campagne am rek damay dem. Damay dem liggéey. Sori Yàllaa jóge ci pom bi ñëw fii di liggéey.
Gars yi partagé leen ma live bi, Seex nee leen ko mu ñëw leeral moom it.
Yaa ngi dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ma daal di voilà, ñu suñu benn père utal ñu liggéey daal, ñu daal dem foofu ci supame bi di liggéey. Mais supame bi dañ ñoo jox benn dëkkuwaay bu bon boo xamante ne ma liggéey rek, lépp liggéey rek, yow liggéey rek mu nga génn ci chaque samedi nga dem sa kër noppalu, lundi nga dem comme que vendredi 5 jours la. Ñu daal di koy wax ko Cheikh Baye Fall dañu def ñu liggéey amul courant. Te ndox mu instant yi dafa sedd, te bu ñuy sangu duñu am ndox mu tàng bu ñuy sangoo.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Loolu lañ ko wax, mu ne ñun dañoo dëkkoon ci kër gu amul courant. Am mu wooñu tey kër.
Am nañu koy woo de. Te kaa bi daas na. Gars yi.
Yaa ngi dégg.
Waaw, maa ngi déglu, waaw.
Kër goo xamante ne amul courant, dañuy wàcc si suuf, ñu ñoo ko wax loolu. Ñu ne ko kër gu ñuy liggéeyee amul courant, waxuñu ko sax suñu kër, dañu ko kër gu ñuy liggéeyee amul courant. Pour ñu sangu sax kër googu kër gi am na courant, waaye courant bi yëgul ci kaw maanaam.
Woo naa ko ñaari yoon nii nii nii, woo naa ko appel WhatsApp jëlul, ma woo ko appel normal, xam nga man liñ laa yor, ma woo ko appel normal Espagne jëlul. Xaw ma nag lu xew nag, xaw ma li ngay wax.
Ñu ne ko kër gi ñuy liggéey de amul courant, te kër campagne bi 4 mois la. Far Yàlla peer nañu ba leen liggéey ba samedi ngeen wàcce ci ngoon, ngeen ñëw nekk seen néeg noppalu, togg seen bëkkalu joo, ba leen demee ngeen dugal ko seen frigo. Et boo la ñu xëy ngeen yóbbu. Ba tey ba koroog samedi xale bu góor bi dëkk ci kër gii nii sama xarit la. Maa moom yàgg nañoo xamante, waaw, maa moom yàgg nañoo xamante. Ma ne ko man de néeg laa bëgg, mu ne ma kaay mu utal la néeg. Yaa ngi dégg? Mu utal ñu néeg, maa xarit ñu dëkk fa. Ku mu naan ni am na jëkkër, kooku amul jëkkër ndax nekkatu si buum. Ndax man ñàkkuma fayda, man kenn du nekk ci buum di nekk fii sama wet. Man dama naan ko sax bu dee sa jëkkër fase wala nga dellu sa jëkkër. Barki Serigne Touba Mbacke lii laa koy wax. Serigne Touba laa la watal ak ma ñàkk sama ndey bu ma des ci àdduna.
Yow da ngay wax sa wàlla, moom nga paas ko, moom mu dugg, moom mu waxal boppam.
Voilà.
Wala yaay avocat am.
Ma daal di toog ci, ñu toog ci waañ bi ci laay fu toos. Après ci la xale bu góor bi ñëw, ci laay defar bu ko joo, mu daal ne xoolal sama ñaari jigéen ñi.
Sama ñaari gel yi. Sama ñaari jabar yi.
Déglu ma soo ko xaaral rek, buy dagg bu ma dagg bu ma dagg. Xaaral ba ma ñëw bu foofu.
Kon demal, kon demal, demal.
Après nag si la ànd mook sama xarit bi ñu daal toog ci saal bi. Xam nga sama xarit bi dafa bëgg lii télé, day seetaan musique.
Waaw.
Après nag si la toog di waat ba yàgg, mu ne ko yow ñaari xale jigéen ñi moom sa lan la? Mu ne ko sama ñaari jabar yi la, aawa ak ñaari. Ni la ko waxu ko sax samay jéeg. Sama ñaari jabar la, aawa ak ñaar, te boobu dañ doon kaf rek. Yaa ngi dégg? Boobu dañ doon kaf rek. Après nag ñuy kaf ak moom rek, ñoom ñuy wax Cheikh Baye Fall, ma ne leen xëy bàyyi leen Cheikh Baye Fall. Man maa wax lii, man défendre naa Cheikh Baye Fall. Kon Cheikh Baye Fall bu mu xool ko xale bu góor bi wax rek mu ñëw di ma wax loo xamante ne xamu ko ci man di yàq sama der. Non.
Man duma yàq deru Cheikh Baye Fall ndax sekk naa moom.
Mais yow yaag Cheikh mas ngeen ñamante comme da ngeen daan génn yéen ñaar ay comme far quoi.
Maa Cheikh mosuñoo sekk dara ci àdduna yow Soko. Man gëmoo ma barke Serigne Touba sekkuñu dara ci àdduna.
Waa noo génn ak nit un mois mu jógee dëkk ak dëkk seeti la te yow nga ni sequ leen dara mosul la tëddee.
Léegi yow man léegi man yow man léegi man yow bëgg nga yow ma dem sekk góor goo xamante ne takku ma.
Ah bëgg ah yaa moom sa tàdde.
Voilà.
Dëgg Yàlla rafetul moom. Waaw, mais xam nga yow loolu mën naa nekk sa bëgg-bëgg.
Voilà.
Bu nekkee sa bëgg-bëgg lu may nekk nekk sa papa yëpp xam nga yaa moom say awra quoi, comprendre nga?
Voilà, kenn ku ne ak sa bëgg-bëgg. Waaw.
Te sama gum jëmm nga. Mais man damay laajte rek question dong la rek ba xam yaa Cheikh mas nga ko jox sa bopp quoi. Comme da nga doon génn.
Non non. Non non.
Masoo ko jox.
Non non. Sama baat ca kaw mu tax mu ñëw fi leera xanaa mu yàq sama der waaye sama baat ca kaw.
Ah mais yow mas nga gis.
Borom kër ga sax mayuñu foo xamante ne sax maa moom toog nañ fa sax. Toog waxtaan.
Léegi yow dama bëgg mu leer tuuti bi mu ñëwee ci biir kër gi maanaam kon Cheikh yow yaa ko tax a jóge Almeria ñëw ba Murcia te fanaanul ak si sa côté lu tax loolu?
Fanaanuñu sax maag Seex. Déggoo lu ma la wax. Seex dama ne sama xarit mu génn néeg boobu noonu ma aal ko mu ne ma léegi ñun fi ñuy fanaan ma ne sama xarit bi tëddal ci photo yi man ma dem tëdd feenee. Ma tëdd ci saal bi, saal bi tàng ji jant bi génn sama kanam gi ma daal tëdd ci buntu kër ga. Man maa dem tëdd ci buntu kër ga.
Ah mais fanaanu leen benn yoon mais xanaa bi nga koy jëli ci station bi foon nga ko xanaa?
Seex jëliwu ma ko jëlaaniwu ma ko taxi laa lañu woo taxi bi moo ko indi ba ci buntu kër gi.
Ah mais noonu bi ngay njëkk a gis Cheikh yow
Seex ma wax la kan la fanaanal. Seex sama benn ku ma dëkk nekkaloon ci kër gi kooku la fanaanal. Benn xale bu góor. Benn xale bu góor boobu moo doon fanaan ci saal bi ma ne ko xee dama nga fanaan ci néeg ba ñun ñu fanaan fii nii.
te génnul.
Man maa wax loolu. Xale bu góor bi. Xale bu góor bi bokk ak Seex néeg xale bu góor bi Seex yeewu fajar na xale bu góor bi da ko wékk ba fajar.
Yaa ngi dégg, gis nga Mari xëy ma nga ne di yoox di jooy wala moom.
D'accord léegi yow kon yéen ñaar ban façon génn ngeen doon génn boo xamante ne amul fóon amul raay amul
Waaw,
Donc Yàlla sekkuma moom dara.
tëddee.
Seex nag lu ñu def métti nañu ba ci kanamu Yàlla barke Serigne Touba Mbacke. Instant ñëpp ak may woo Seex lu ma def métti na ma Soko.
waxal ak sa gone Mariam.
Ah loolu moom du yoon mais passe ma sa xarit bi ki mu wax ni moom it dañ ko doon tëddee.
Non non kooku mu ngi jooy instant yi mu ngi dégg nga jooyee mu nga du jooy Soko tooñ nañu.
Sogo Sogo.
Ah mais moom luñ koy waxal bu fekkee du dëgg kay lu tax muy jooy?
Sogo. Sogo.
Waaw.
Seex dafa tooñ ay gor quoi. Gis nga gor boo ko waxee loo ko wërtu wax, amul leen lu mu koy fajee lu dul ay ronkañam. Gis nga, comprendre ñun ñi ay ñun ñëpp ay góor lañ.
Ndeysaan moom wax na ma sànq woo nañ WhatsApp nii mu ni ma awma jëkkër moom ndaw si nee na amul jëkkër mais yow yaay fanaanoo ak ñoom ñaar ñëpp yaa leen di fanaanoo wala yow la Cheikh di wax ni.
Man yow xam nga ne yow nañ waxante dëgg. Waa déglu ma rek xam. Waa déglu ma, damay déglu Sogo, da ngay déglu, fekk mënoo déglu ma coupé live bi, lu ngeen def lu leen neex, comprendre nga?
Waa waxal kon waxal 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 waxal.
Damay déglu ma expliquer la, comprendre nga? Yow xam nga ne yow benn amul ñaari xale jigéen ñu ñàkk fulla ñàkk fayda gu ñu nekk ak benn góor mu xam ne ñu xam ne kii nii kii takku ci kenn.
Non yow waxal rek kay yow waxal rek. Mais li Cheikh wax laa lay wax dama ne la Cheikh nee na yow yaay fanaanoo ñaari xale yi.
Ah, Cheikh moo wax loolu. Man déglu ma, instant bi booy baa nga ne di jooy ba yuux ba yuux lay def doon ma def.
Ah Cheikh Baye Fall lii moom Yàlla na la jig.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw.
Cheikh li ko naqari mooy li ma ko wax, mais li ko booy wax naqari ko, li mu jëflanteeg booy naqari ko. Man maa ko wax. Yaa ngi fàttaliku ay temps ay jamono Cheikh di def live ak borom benn loxo, benn xale buy jigéen.
Loo ci bëgg wax noonu?
Yaa ngi fàttaliku ay temps benn muy defar live benn xale bu jigéen bu yor benn loxo.
Xale bu yor beneen loxo man de fàttali ko ma loolu.
Waaw, benn nekk handicapé.
Damay teel a tëdd moo tax.
Ah
Li may teel a tëdd la moo tax xam nga man 10 heures rek ma tëdd.
non, du loolu. Seetaan ko ay yoon dugg, gis naa la nga dugg si di commentaire ak yooyu. Man dama leen di bàyyi xel ñëpp soko muy.
Xale bu yor benn loxo.
Waaw, benn loxo, benn xale tubaab ba xam yaa ngi koy fàttali.
Kon de bàyyi ma ci xel benn loxo bi de bàyyi ma ci xel man.
Waaw, léegi bref, ñu jàll si leneen. Kon comme bàyyiwoo si xel, doo neex comme doo neex expliquer.
Barkis Xalifa Ababacar Sy Malick ku dul Cheikh Baye Fall sax jaruma fen gis nga man xoolal sama waay danga may déglu nag man kenn du ma fen loo.
Waaw, non, waxuma la force. Waaw.
Boo ma bëggee seedaloo loo xamante ni man gisuma ko.
Déglu ma, waxuma la, dama la laaj. Dama la laaj si ou non, dama la laaj si gis nga laaj ko gis nga.
Man maa moom samay bët gisuma ko.
Waaw, léegi loolu après wu jeex, léegi dañ jàll si leen, dama la.
Léegi yow loo ci bëggoon a leeral foofu?
Voilà, loolu laa bëgg leeral si wax ji moo li ñàkk.
Loolu laa bëgg xam man bëgg naa xam loolu mais Yàlla mi itam xam na ni ak sama trayu bàmmeel man bàyyiwuma xel ci xale bi ngay wax.
Waaw, da ngay kii nu mu tudd Soko. Soko, waaw, léegi da nga may déglu après loolu.
Ñu bëri nag man nañ cee bàyyi xel ba mu des man.
Gis nga kii.